Man la Adji Mass Gueye alias Adji Rototo. Ginnaaw nag ma sante Yàlla, julli sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm sama ñaari waajur, maa ngi gërëm sama sëriñ ba Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom dindi borom kaari ak axlaa. Amati mbégte, contentement nag ñëw ak yéen ci Vitrine Actu ci benn numéro, ànd ceeg waa Gaynde TV, ndax bu ne gaynde gi ci buuru àll bi, nee naa la moom mooy buur bi, waaye tubaarikàlla ci biir télé bi sa kek isa building la Gaynde TV di dégg, ndax moom mooy buuru télé yi. Yes na nag ci lu bees tàq, lu xew ci jamono, lu rimbi rimbi, lu sàcc, lu yëngal gësam, tubaarikàlla, lu commerçant yi commerçante yi taamu, képp ku bëgg a wane produit am rek, defe naa ne bii mooy sa émission muy Vitrine Actu. Vitrine Actu nag tey seesi na ndaanaan, te su na un jeune pétillant de talent, nit ki nga xamante ni tubaarikàlla métier am, nee naa ko prof la ci, professionnel la ci, king la ci, roi la ci, muy ki nga xamante ni moom moo di Amary Makeup, ki nengeen make up biir Pikine. Tubaarikàlla Amary, ñi ngi lay nuyu di la jaajëfal, ñun waa Gaynde TV avec toute l'équipe bu Vitrine Actu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Adji Mass, di kontaan ci yow, di kontaan ci sa équipement bi, di kontaan ci samay mannequin yi toog ma make up leen. Vraiment di kontaan ci waa salon bi, sama élèves yi, gérante bi, waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo si jàpp, kontaan naa ci yéen bu baax.
Mi ngi kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale, muy élève mi, muy nitam yi nga xamante ni tubaarikàlla tey ñoo ñëw fii présenté ko make-up yi jongoma yi mu def. Ah, ba tey yéen ngi seen émission Vitrine Actu. Vitrine Actu mi nga xamante ni tubaarikàlla nee naa la moo ñëw ci mim réew, lëmb lëmbee ko, lu nëbbu woon moo ko leeral, lu réeroon moo ko feeñal. Tubaarikàlla nee naa la fépp fu commerçant nekk, commerçante ba ci bitigu mbagg bi, képp ku yor produit am rek bu ko fesal, nee naa la benn destination, benn direction la, mooy Vitrine Actu, ànd ceeg waa Gaynde TV bi nga xamante ni mooy sa king is a building. Amary Makeup, tey waa Vitrine Actu c'est la ñu lay laaj lan moo waral Amary Makeup bi.
Waaw, lu waral Amary Makeup bi, bëgg-bëgg la, xam nga, yàgg koo bëgg ba pare yàgg ci art bi, parce que booy xool def naa ci 15 ans depuis 2005 ba 2020. Waaw, du benn at, du ñaari at. Waaw, vraiment yàgg naa ci. Donc Yàlla daf ma ciy doog a wuy si peut-être, mais yàgg naa ci maquillage, yàgg naa koo bëgg tamit, parce que maquillage moom affaire art la, affaire dessin, te xam naa ni côté boobu moom ci laa njëkkee. May seet sax affaire dessin moo yàq sama jàng, xam nga, dessin te maquillage art la, dessin. Waaw, don la tamit peut-être bu nekk si man, ndax jànguma ko fenn, dama koo mën te di ko jàngale, te ñi ma koy jàngal tamit vraiment ñoo ngi ciy gis seen bopp. Xam nga, dama leen koy jàng mu leer, jàng boo xamante ne ma xam naa ne bu ma si jaaroon sax peut-être dinaa ko mënee noonu, mais peut-être li mu nekk si man moo tax bu ma leen koy jàng mu leeree neen noonu seen bopp. Waaw, lu ma mën la, bëgg ko, xam nga, ba su ma koy def dama siy dund, dama koy dund. Peut-être looloo tax, xam nga, lu ma tracé rek mu nekk dëgg.
Macha Allah, lu mu tracé mu doon dëgg. Boo xoolee lu mu bëgg la moo tax mu daal di koy mën. Amary Makeup, ba tey yaa ngi ci émission Vitrine Actu. Nee naa la Vitrine Actu, lu nëbbu woon fii lay leeree, lu réeroon tubaarikàlla aussi tamit fii rek lay reeree. Muy Gaynde TV, votre chaîne de proximité, chaîne bi ngeen gën a jege. Amary Makeup, ñu bëgg a xam avant nga dem make-up lan nga doon liggéey?
Maquillage laa mës di liggéey. Coiffure et make-up, loolu laa mës di liggéey.
Kon dëgg neexul.
Musuma def dara, ci art bi rek laa mës a nekk.
Kon dëgg neexul, ci art bi la mës a nekk, mu di make-up. Kon bu ma bëggee, bu ma déggee ci sa biir wax, dafa mel ni make-up sa choix la. Lan moo la motiver ba nga taamu make-up?
Bëgg ko. Bëgg ko, mu nekk sama option. Ba pare gëm ko depuis jeunesse maa ngi si, waaw.
Amary Makeup, fan nga nekk yow? Bëgg nañ koo xam, parce que mbokku téléspectateurs yi, defe naa ni bu ñu xoolee suñu mën a kay yàjj yi toog, defe naa ni ah tarmbat nañ nag, dëgg du neex, parce que defe naa ni make-up bi moom yaa ko ne ngeen ci biir réew. Amary, bëgg nañoo xam foo nekk, en plus bëgg nañoo xam adresse bi aussi, en attendant ñu ñëwaat ci biir waxtaan bi.
Waaw, Amary moom ku bëgg a xam fu mu nekk, moo ngi Pikine, marché Zinc, tali bu mag, centre commercial complexe Batora. El Hadj Modou Fall, centre commercial El Hadj Modou Fall. En même temps tamit boo ko gisee am na visibilité, ndax ñu ngi bind ci kaw complexe Batora, neex na xàmmee, panneau publicitaire baa ngi ci kanam ci balcon bi, Amary Makeup. Fii la, tali bu mag, Pikine, marché Zinc.
Amary Makeup, bu ñu la bëggoon jot, defe naa ñi ne seetaan moom ba léegi ci ñoom laa jëmee suñu amis chers téléspectateurs, ñu ngi leen nuyu de passage, ndax nee naa ko bu nu amee doole, am gëm-gëm gi tubaari kàlla, am courage bi di xuus di ñafe, nee na yéen seen loxo jugu ci, ndax toujours yéen a ñuy encouragé, toujours yéen a ñuy épaulé. Vraiment tey bokk ci téléspectateurs yi taxaw di ñu seetaan, ban numéro nga leen jox? Parce que xam naa lii moom defe naa ñëw naa ku mel ni man dikk te ñeneen dina ñëw, mënut a ñàkk. Joxe numéro bi ñu xam.
Waaw, numéro bi ku ko bëgg da ngay def 77 865 75 13 wala nga def 77 053 83 48, wala nga def 77 049 34 03, wala nga def 77 249 48 97.
Waa, numéro yaa ngi noonu, mi ngi jàll ci suufu écran bi. Amary Makeup nag lay doon. Tey waa Vitrine Actu moom nañ ak ji woon dëgg du neex. Amary Makeup, ñun ñu bëgg a xam li nga xam te ne moom mooy sa profession muy make-up. Make-up da lay laaj métier bu yomb la wala buy métier bu yomb la?
Waaw, make-up moom boo ko déggee ni tamit yombul, yombul. Métier bi dañ ciy nekk, xam nga, yàgg si tamit dafa nekk loo xamante ni, xam nga, liggéey moom loo bàyyi mu bàyyi la, mais dañ siy nekk ndax 15 ans, 15 ans du benn fan du ñaari fan. Depuis 2005 ba 2020 maa ngi si. Peut-être su ma taxawoon tamit am na ñu ma ko doon defal ndoo, mais heure bii ñu ngi toog seen kër, ñu ngi bëgg a jàngaat, xam nga, te fekk ñoo dooreendoo. Kon donc du loo xamante ni danga koy bàyyi, danga siy nekk rek, parce que make-up dafa nekk maanaam liggéey boo xamante ni liggéey aar la boo xamante ni dafa xaw a fiir, ndax des fois ñun dañuy nekk lii ñuy make-up nii instant yi nii, suñ toogee 5 mois day changer. Boo ci nekkee da ngaa war a waane, xam nga, di prouver, di def loo xamante ni fi ñi toll nii yow romb nga foofu. D'ici 5 mois léppay changer. Liñ defoon 5 mois ci ginnaaw tam defatuñ ko instant bi.
Dégg ngeen loolu.
Xam nga li ma la wax.
Chez Amary Makeup rek lay doon. D'ici 5 mois lu ñu def duñ ko répété.
Ay secret professionnel yu nekk ci biir, xam nga, yoo xamante ni ñun ñi ci nekk peut-être ñoo koy xam ak kuñ koy jàngal. Waaw, parce que léeg-léeg
ñëw Amary, parce que bu ñu xoolee make-up bi tey, defe naa ni yow bu ma neexee ma ni ci leader nga ci vraiment, parce que mën nga ci li nga ciy def make-up bi. Non, bu ñuy déconcentré make-up bi doon nga ci lu nga koo xamante ne leader nga ci. Léegi bëgg naa xam yow dafa am élève yoo xamante ne da nga leen di former en même temps, yow ndax di nga def déplacement? Bëgg naa ko xam.
Waaw, maa ngi ciy former ay élèves, maa ngi ciy former ay élèves. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw def formation, def seen accéléré dem. Am na ñoo xam ne coiffeuse la, dañuy bëgg cours de renforcement. Am na ñoo xamante ne ñi ma formé ci biir salon bi nag moom, du ma jël élève embauchement bu jógee feneen. Ñi nga xam ne sama loxo la ñu yor, ñooñu laay formé, téye leen ci salon bi. Xam nga li ma la wax, parce que bugguñu suñu liggéey tamit benn lu ko rax daal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu dañuy def dañu ñun dañoo préféré di liggéey loo xam ne ku ñu make up rek dinañ xam ne salon Amary la jóge. Moo tax tamit ñu génn seen empreinte point noir bi, point de beauté bi fii.
Defaral mi ngi Seen signature bi.
Waa kay. Kay, ku ko xool xam ni fii lay xewee. Xam nga, genre day mel ni picc, day la leen nduroog picc bu toj di la jox per, doo xam lu mu nduru, xam nga. Liggéey waa kay, liggéey professionnel la. Après ñu zoom ko.
Liggéey professionnel bu am solo boobu dégg ngeen ko. Defe naa ni chez Amary rek nga koy amee. Dëgg Mais Amary, ñun ñu gis turu Amary Makeup bi gën a fes, te non seulement yow yaa ngi def yeneen ak yeneen ci biir place bi, mën nga ñu décortiquer yeneen ak yeneen yi ngay def à part make-up bi?
Fii lay xewee. Waaw, ñoo ngi def perruque, ñoo ngi def perruque yu rafet. Ñoo ngi jaay ñoo waaw yu ñuy jaay perruque tamit sur commande. Boo xoolee tamit bi nga xam ne moo la neex wala nga yor photo, boo ñu envoyé rek vite fait ñu defaral la ko ci benn journée, nga ñëw jël si ko. Soo bëggee tam ñu livrer la ko. Ñoo ngi jaay tamit fond de teint yu rafet. Waaw, ndax léeg-léeg nga may waa original, léeg-léeg nga may këpp cliente bi, xam nga, may maquillage bi durée, mu xëy laaj la: "Yow lan nga def? Sama maquillage dafa durée wala dafa fanaan?" Nga ne ko fond de teint sàngam la, maa koy jaay. Waaw kay.
Léegi yow bu ma bëggee dégg, da nga fa def coiffure cérémonie, di nga fi def ay
Dañuy def coiffure cérémonie, chignon, mariage, réception, magale, ndayale, létt tresse, tout coiffure cérémoniale. Létt tresse, kii, soin de visage, ñoo ngi def lépp daal.
Ñoo ngi def lépp, ñoo ngi def lépp. Boo gisee ni mu waxee nga xamante ni Amary Makeup rek Waaye tey boo xoolee man ak ay yanj yi toog, dëgg neexul, ku ci nekk bëgg naa nga décortiquer ma li nga ko defaral, en commençant ci Ndiaye Jabira.
lépp lu jëm ci affaire
Ndiaye, yow li nga ko defal nii lan la?
Ah, Ndiaye moom chirurgie make-up laa ko defaral.
Dégg ngeen loolu.
Macha Allah, dafa yanj, xaw na am kanam, xam nga. Ma dagg ko, génne contour yi, xam nga, génne yaxu bakken bi. Mais chirurgie make-up la boo xamante ne, xam nga, dafa am yu bëri, am na ñoo xam dañoo bëgg lu ëpp. Mais Ndiaye boo ko xoolee nu mu solo rek da ngay xam ne day xaar gan wala muy taaj reer, affaire yu mel noonu. Dafa def lu oyof rek, ma defaral ko maquillage bu ànd ak moom.
Dégg ngeen.
Solul lu am paillette, solul tàkk-tàkk, xam nga, génnewul benn faar boo xamante ni dafay tàkk. Lu neutre lañ ko defaral, fond noir bu simple, waaw, bu dégradé ba ci kaw, ci kaw clair, xam nga, def rosa bu simple kuy xaar gan.
Xam naa fan lañuy jaaree ni nga defal Njaaye rafet tubaarikàlla ba mu tibee, defe naa ni ñuy seetaan. Fan lañuy jaaree jox Asalaw bi, ñu gis tamit nga defal ko lu garaaw.
Asalaw bi gëmmal. Asalaw bi genre maquillage télé la def, comme que moom foo ko fekk caméra yaa ngi koy tim, xam nga. Léegi nag ñu defal ko genre maquillage teint noir, ndax parce que moom dafa ñuul. Fard bi génnewuñ ko ba muy tàkk, parce que dafa ñuul. Sinon boo ko xoolee rek ay bëtam rek ngay gis, fard kese ngay gis.
Dëgg la.
Fard bi amul dara lu tàkk, dañ koo defaral fard bu neutre boo xamante ni faaru sunguf bi la, du am dara lu tàkk. Léegi nag comme que genre moom foo ko fekk, xam nga, mi ngi ci sinap yi, télé yi, affaire yu mel noonu, dañuy génne benn trait bu doore rek tuuti, ndax maquillage u artiste la rek. Maquillage artiste dafa am.
Léegi ñu gis ni nga defal Jami Gueye.
Waaw.
Décortiquer ñu ko.
Waaw, Jami Gueye tamit, comme que moom tamit day yëngu ci art bi, fecckat la, xam nga, te teint noir la aussi, xam nga, ñu defaral ko moom tamit fard bu simple rek, gis nga ko.
Ñu gis ni nga defal Fatba. Fatba sa Fat bopp la jéeri tubaarikàlla. Fatba, li nga ko defal lan la?
Waaw, Fatba maquillage cérémonie la def. Comme tey jii ku ñu takk jàkka wala muy wuyu ji ndayale wala magale, maanaam xew moo xamante ni moom du ci lu ndaw, lu mel noonu lañ ko defaral, mu ànd ak li mu sol. En même temps ñu génneel ko nude ak tuuti paillette.
Yaa dégg nga loolu. Kon donc boo gisee lu yànj li nga xamante ne fii chez Amary Makeup rek nga ko mën a amee. Lu professionnalisme lii nga teg, Amary, loolu lan la?
Waaw, loolu moom mooy sunu professionnalisme. Amary Makeup, simple, discret et professionnel.
Dégg nga loolu.
Maanaam li nga xamante ni ko bëggee yenn saa yi Facebook ñu dugal dara, commentaire yi bari, lii dafa ëpp, ñi naan lii dafa simple ba mu ëpp, xam nga affaire yooyu. Mais loolu soit di clientèle bi la. Léeg-léeg nga gis clientèle bu koo defaral sax lu ko jàpp moom mu ne bëggul loolu. Li tax ma ñëw fii parce que damaa gis nangam, loolu laa bëgg nga defaral ma loolu.
Loolu la bëgg.
Waaw, am na ñoo xam dañuy bëgg lu génn, lu fës, am na ñoo xam ne lu tuuti lañ bëgg, ça dépend rek.
Waaw, xam naa Choix am rek nee naa la chez Amary Makeup rek nga ko mën a amee.
sa choix rek la ñuy topp. defaral la li ngay bëgg, defaral
Xam naa ni foofu na ni jaaree Amary, du ñàkk bis nga toog stressé wu, nga bëgg ku la déstressé. Xam naa sax artistes yëpp say nit lañu.
Dëgg la.
Parce que Wally way na la way wu rëy wi tubaarikàlla. Ndaanaan yu mag yi way nañ la, waaye Amary mënut a ñàkk. Defal sa choix léegi ñu may la clip bi nga xamante ni léegi dinañ ko jóg dansandoo ko ensemble. Bu ñu la doon laaj clip bi, ban artiste na la may ñu may la ko léegi fii?
Viviane.
Eh.
Woyu liggéey bi mu way.
Déggal li.
Kay.
Ceem.
Liggéey rek ko wóor.
Liggéey rek a wóor, seul le travail qui paye. Kon noonu la ñuy jaaree daal di koy may Viviane bi dem ñëwaat.
Waaw, dëgg la.
Allez Viviane.
Jant fenk na ngay nelaw, jugal dem liggéey. Midi passé na ngay nelaw, jugal dem liggéey. Ginaar gi sab na ngay nelaw, jugal dem liggéey. Midi passé na ngay nelaw te wara liggéey. Ku ñàkk jëriñu am fay, gisagoo fi bi jaw xaale nga util xëy, demal doori waar ca ba muy teel moo lay fay. Dina mësa baax, dina mësa baax, bul yàkkamti dara, boo jàppee amul bay. Wane leen ci fulla ak fayda, xaareel waay. Aduna lépp teraanga la, liggéey leen waay. Dina mësa baax, dina mësa baax, dina baax, liggéey leen. Aduna léppay teraanga, liggéey leen, xam naa ne dina mësa baax. Liggéey leen, liggéey leen. Ooh, jant fenk na ngay nelaw, jugal dem liggéey. Midi passé na ngay.
Bi nga yor si sa pos mbaa lew na la. Gis naa ne dëkk bi dafa bari agresseur, te ku ñu jàpp rendi. Li de doy na waar, sàcc yàkkamti na wërsëgam, déggoo ma de. Boo ko fi xaaroon duñ la door ba nga dee. Jugal doori waar, jugal doori waar, lépp dina baax, lépp dina baax, dina baax. Liggéey leen, àdduna léppay teraanga, liggéey leen, xam naa ne dina mësu baax. Liggéey leen, liggéey leen. Jant fenk na, ngay nelaw, jugal dem liggéey. Ginaar gi sow na, ngay nelaw, jugal dem liggéey. Midi passé na, ngay nelaw, jugal dem liggéey. Ginaar gi sab na, ngay nelaw, liggéey. Waaw.
Dem nan may ji ko Viviane bi nga xamante ni liggéey la wax, ndax nee naa ko seul le travail qui paye et y a pas de sous-métier. Nee naa la jaay ndox ak lépp, tubaarikàlla, mën naa nekk. Li bon mooy yaafuus, tubaarikàlla. Amary, ba ma ñaanee Viviane bi, xam naa ne noonu lañ dellusiwaatee ci plateau bi nga xamante ni moo di Vitrine Art. Vitrine Art mi nga xamante ni moom moo leen di gunge, di fesal seen i produits yi, di fesal seen i marchandise. Foo leen mënti di nekk, tubaarikàlla, ñun pare leen, yéen bëgg leen rek. Boo leen bëggee, waxoon naa ne ko ñooy rew ay cag-cag, Jakarta, temporel nag ab yow ceeli dootul jafee ci contacté leen ci numéro bi nga xamante ni vite fait, rapide, fiable et de très bon prix. Amary, ci noonu lay jaaree, parce que tey ma xool, ma toog xool, ma ne ko yi toog yëpp, boo xoolee say nit lañ, say xarit lañ, say am di jàmm lañ, say clientèle lañ du moins. Amary, ci noonu lay jaaree jox Astou Laobé. Astou Laobé, nga wax ma sa relation ak Amary, lan moo tax tey nga bàyyi sa activité yëpp ñëw ci biir Amary tey jii présenté ko ak waa Vitrine Art, ànd ci waa Gaïndé TV?
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àddina, nuyu naa ñëpp, di jox ku ne sa wàccuwaay. Liñ naan lu yëngu rek, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Amary day nit ku baax te yor ay rab yu daw maalawam, moo tax tey ma bàyyi sama lépp, mu woo ma, ma ñëw. Tey bu ma fi toogloo woon bañ nodd fajar damay toog, ndax day nit ku baax, mën liggéeyam, màgg, teral ndeyam. Amary baax na, respecté na nit, xam na ni muy jàppee nitam. Moo waral tey ma frisé sama yaram, simoon ne ko redd ko ne ko ca faraj ñëw àq si ko nag. Fu ma bu may toogloo ba fajar damay toog, ndax man damaa bëgg jigéen ju gëm boppam, nangoo liggéey, ñaq jëriñu ak élève am yu baax yi nga xam ne damay romb sax léeg-léeg du ma fekk Amary, mais nañ may accueillir te du ñu jël seen kanam yóbbu ko ba ma ko, sama xel mi day dal. Kon Amary, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla may la gudd fan ak wér, may la jëkkëru daw leen ma nga nële. Boobaa nga xam ne lépp dëgg la, ba ma ñëw ba écarté réew mi yëngu.
Dëgg la.
Waa sama nawle bi nag, kenn du yow, Aji Maas, borom xolu or bi. Maa ngi lay gërëm di la sant, ku ne sa nawley sa gaynde.
Dëgg la.
Baax nga, ñàkk nga, ki ñaan gën nga.
Dëgg la.
Ah, ma toog ak sama raq ji nag di Jami Gueye, ñëpp laay laal. Ana Ndiaye Jaabira, borom Paris, xale acheté vos ceintures, mu ngi nii toog. Fat baa ngi nii, moom patron mooy sama géer, borom cheveux yi ci man, kii ànd ak man ci téléfilm yéeg lépp. Su may seet Pape, su ma ko gisut daf may accueillir. Kon tey ñëpp laay maas, Astou Laobé, Astou Laobé ñëpp la. Moo tax ma vër a jaale rek mbaata mbatar Aji Maas bundang la noonu.
Lii rek war na la wax nii, bu nit di ut alal, tubaarikàlla, nee naa la wutal nit ñi, ndax nit nag amul lu dul bisam, amul lu dul sëriñam, amul tubaarikàlla nag lu dul feebaram. Te koo xeebal yaa ko xeebal lépp. Tey nga am sa bis bii, bien vrai bis la, ndax nee naa bis tu tuuti, tubaarikàlla, borom lay tollool. Tey ñi fi toog ñëpp di ay femme d'affaires, ñëpp bàyyi seen activité, ñëpp daal di ñëw ci sa bis bii tey. Amary, loolu lan la la def?
Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan tamit, nangoo nekk fierté Pikine ba pare, bëgg nekk fierté Pikine, xam nga, am yéene bi tamit nekk fierté Pikine. Kontaan naa loolu, kontaan naa ci trop moom vraiment. Ba pare métier bi boo ci nekkee tamit da ngay ibbeeku, yamale ñëpp, xam nga, yamale borom nit mbubb bu oyof bi, xam nga, yamale borom mbubb bu diis bi, ñëpp ngay yamale.
Ndeysaan. Yamale borom mbubb bu oyof bi, yamale borom mbubb mu diis bi. Mais par cérémonie yi ngay def, mariage, Anniversaire. Décortiquer ñu yi ngay def ba nga xamante ni warugar sax da nga leen di.
Waaw, dañuy def mariage, anniversaire, ngénte, tuuru famille. Ku nekk daal fa nga jëm ak la mu laaj. Yenn saa da ngay gis koo xam ne day ñëw laaj la idée: anniversaire laay dem, lan laa bëgg? Ñëw jox la idée ne la nangam laa bëgg, nga ne ko non, loolu da ngay mel ni kuy cérémonie, day ëpp. Am koo xam ne day wuyu ji xew ne la nangam laa bëgg, nga jox ko idée. Pour nga jox ko idée, nga dimbali ko, utal ko idée, parce que mën na dem tamit yàq xewu jàmbur. Xam nga, yu mel noonu yëpp da ciy am. Am ñoo xam ne dañuy dem tuuru famille, war a def genre maquillage bi kii def Njaay Jaabira, nga xam nga li mën na wuyu ji tuur, mën na xaar ay gan, mën na xaar ay invité. Waaw, ngay gis koo xamante ni tey dañ koo ndayale wala ñu magale ko, mu war a def genre maquillage bi. Xam nga li ma la wax, aslawe war a génn def émission, nga indi nga tegal ko genre maquillage. Maquillage yi nag du lii kese. Bari na, bari na ay façon, bari na, bari na. Waaw, kenn mënut a lim lépp, mais lu nekk rek ak fa mu war a dem, te lu nekk fa mu war a dem ñun xam nañ ko ak lañ ca war a def.
Amady, ñu bëgg a
Ak produit yi ñuy utiliser tamit, ndax am na maquillage yoo xamante ni fond de teint bu baax moo koy def. Fond de teint bu baax, produit bu baax, ak tamit temps da koo laaj, parce que boo bëggee wut xaalis bu gaaw tamit te jëloo sa temps defar kanam gi mu baax, kanam googu du indiwaat beneen.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax ñu ma ne la tubaarikàlla am na ñett yoo xamante ni kenn du ko maye te kenn du ko able. Muy sa ruu, muy sa jikko, tubaarikàlla, ak sa kanam. Dëgg neexul. Amary, xam naa ni foofu la ñuy jaaree. Dëgg neexul, ndax ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Ñu bëgg xam ndax di nga def déplacement. En attendant nga joxe sa numéro, na mbokk téléspectateurs yi li ñu gis dal na seen xel.
Waaw, dañuy def déplacement, dañuy def déplacement, da ça dépend ci kii bi, date bi ak lieu bi. Waaw, mais dañuy def déplacement.
Da ngeen def déplacement maanaam dans les 14 régions du Sénégal.
Waaw, mais prix déplacement yi bokkul. Parce que ki bëgg déplacement tey jii Dakar wala fii Nord Foire bokkul ak ki bëgg déplacement Touba wala Thiès.
bokkul, si. Sa comptable la.
Ku nekk ak ça dépend rek, ku nekk rek ak fa nga bëgg ñu déplacé wu, prix yi rek ñoo bokkul. Mais dañuy def déplacement possible.
Prix yi moo bokkul.
Numéro téléphone bi tamit, ku ko bëgg, 77 77 865 75 13 mooy suñu numéro WhatsApp, 77 053 83 48, 77 049 34 03, 77 249 48 97. Waaw, 249 48 97 moom, boo ko woowee, boo ci wootee di nga jot secrétaire bi. Moom tamit maa ngi koy nuyu de passage, di ko sant, di ko gërëm ci disponibilité am ak jàppale bi ñu bi bi mu may jàppale. Xam nga, di ko jàppale tamit élèves yi, parce que yi am na yu bari yoo xamante ni yow en tant que patron doo ko gis, doo ko mën a lijjanti. Lu bari moom mi ngi ci biir di ko organiser, di ko defar ci biir, même su ma ko yëgul dina defar ba mu baax.
Kooku aji la.
Waaw, kooku suñu yaay la, suñu Suñu umpaañ la woon.
la.
Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko jëkkër ju borom kër bu baax. Waaye wax dëgg Yàlla, moom dafa féete côté yëpp, côté yaay, xam nga, responsabilité, côté secrétaire, xam nga, conseillante, di la conseiller lu baax, di ko conseiller élèves, di leen lijjanti ci seen biir ba jàppante sax du am. Wax dëgg Yàlla, vraiment, vraiment maa ngi ñaan Yàlla bàyyi ñu fi, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci cat ak làmmiñ. Di gërëm sama élèves yëpp nag, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa, di gërëm, di leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm responsable yi nga xam ne ñoo gën a nekk responsable ci salon bi, ku mel ni Anta Badiane, man ak moom démb la, Maguetta Siga Thiam. Waa, ñooñu ay responsable lañ. Di gërëm sama rakk ji tamit, Mama Ndiaye, fu ma dee mu dee fa, moom mooy Rapidos may këpp. Ñoom ñëpp nag, macha Allah, seen loxo set na, seen loxo ci soos, macha Allah. Fii ku la fi téye day mel ni Amary la téye. Loolu moom Loolu moom moo nekk ci salon bi.
Am na.
Bu fi Amary nekkul, élève Amary bu la laal day mel ni benn, day mel ni benn Benn loxo fi am.
loxo fi am.
Embossement boo xam ne day jógee ci àll ba ñëw fii amu fi, duñ ko jël. Ñi nga xam ne moom lañ formé, ñoom lañ formé ci suñu crayon ba rouge à foofu dong la ñuy jëlee embossement ci biir élève yi. Ku ñu formé rek, kooku moo ñuy liggéeyal, duñ jël embossement ci bit. Moo tax suñu maquillage, buñ la make up di nga xamante ni fii lañ la maquillage. Maa ngi gërëm waa salon bi yëpp, di gërëm ki nga xamante ni moo ma jur, muy sama yaay. Maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal, di wax ni lii yëpp tey jii moom la, ndax buñ naan liggéeyu ndey añub dooma tax. Maa ngi koy ñaanal bu baax te xam ne nag ñun tey jii añ nañ ba suur. Waaw, man ak samay mag ak samay rakk, macha Allah, ndax lu mu fa sëy moom ñëpp gis nañ ko. Maa ngi koy ñaanal, di ko gërëm, di ko sant.
Di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi suñu kanam bañ koy teral. Waaw, te ñoo ngi def sax li ñu mën, mais bu ñu sañoon rek mu gën a neex rek. Waaw, muy gën a neex ci moom. Te bu naree, bu dee gën a neex ci moom tamit, day fekk mu ànd ak gudd fan ak wér, te loolu laa koy ñaanal mu fekke lépp.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu daw na yaram. Kon fonkaat leen yaay yi, rawatina fonkaat leen waajur yi, rawatina yaay yi, tubaarikàlla.
Di gërëm sama frère yëpp, samay sœur, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, particulièrement à Sidi Ndiaye, sama frère bi nga xam ne moo yor sama Instagram, yor Facebook bi, xam nga, di gérer message yi, photo yi, yéen a gis image photo yi, ni muy demee, ni muy ñëwee, ni muy rafetee, moo gérer lépp, macha Allah.
Moo géré.
Sidi, maa ngi koy gërëm bu baax.
Moo lay wan ne liggéey nday añu doom de, liggéey nday añu doom la. Bu ko kenn woo reer suur na na, tubaarikàlla, dina reer ba desal reeraal la ñu ko jege, dëgg neexul. Li na leen indi woon nag ci Vitrine Art tey, ñu seet si benn jeune bi nga xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu coiffure, di Amary Makeup, di yëngu ci wàllu make-up, moo tax mu bàkkee boppam Amary Makeup. Ñu seet si woon ko fii ci centre commercial El Hadji Modou Fall bi ci marché Zinc bi. Xam naa ne fii la ñuy jaaree, tubaarikàlla, tàggoo ba ci yeneen numéro ak yeneen, tubaarikàlla, commerçant, commerçante, wala képp ku bëgg a fesal produit am rek, ñun pare nañ. Yéen bëgg leen rek, nee naa leen boo leen bëggee foo leen ñu woo rek, pare nañ pour ñëw ànd ak yéen fesal leen seen produit ci nu muccee ayib avec Vitrine Art, ànd ceeg Gaynde TV. Nee naa la bu nee buuru àll bi ci biir àll bi, nee naa la moom mooy gaynde gi.
Di kontaan ci ñii tamit, sama mannequin yi. Waaw, Astou Lawbe, di kontaan si yow Jami Gueye. Waaw, Ndiaye Jaabira, Fat Ba, macha Allah, kontaan naa si yéen bu baax, kontaan si seen disponibilité. Yow yaay pee, yaay pee, def nga lépp, vraiment kontaan naa.
Kon noonu lañ defee à suivre, xam naa ne ba beneen yoon ci yeneen artiste ku
ak sama dëkkandoo bu ñaawul bi, Miss Mot, lu mu jaayul baaxul.
Amary daal nee na ci gàttal ko nuyu na ñëpp, xaritam, am di jàmmam, soppeem,
ak centre commercial bi yëpp.
Ak centre commercial bi yëpp. Ndax nit nee naa ko ñi muy liggéeyandool ñooy famem, ñi muy liggéeyandool ñooy bokkam. Faneen ni jaaree ma gërëm sama sëriñ ba, sama sang ba, Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom dindi, borom kaare ak xalaa gaa, bàyyi galas si nii di bàyyi soxna may laat, bàyyi presse Mbacke, bàyyi sëñ Baara, tubaarikàlla, ki nga xam te lu ma am, lu ma mel, lu ma mun, tubaarikàlla, loxoom jugu ci borom dindi, kenn du moom. Di leen jaajëfal ba ci beneen émission.
Après nga wax Kii aji.